Dañu ñëwoon tey, mu nekkoon ñaareelu pàcc ci suñu tournée ñu doon def ci suñuy centre émetteur. Wan nañu suñuy bâtiment, visité loo nañu lieu yi, ñu gis li nga xamante ni moo fi nekk. Ñu pare wëraat li nga xamante ni mooy bâtiment bi, xool bu baax li nga xamante ni mooy problème mu dëkkuwaay bi. Suñu bâtiment daanaka am na ñu ñëw tabax ci wetu bâtiment bi, te jàpp nañ ne loolu du lu baax, lu mën a sàmm sax ñi nga xamante ni ñoo fi dëkk. Ngir moytu lépp lu nga xamante ni xëy na jéye la ak yooyu, ñu war a def travail boo xam ne dañuy gisi ji autorités yi dëkk fii. Waaye déjà fii ñun luñ njëkk a defagum rek mooy fi ñu nekk, dañu créer commission boo xamante ni loolu lay toppatoo, muy régulariser foncier bi. Dinañ ci def liggéey bi nga xamante ni moo war, ndax dañu am vision. Dañu ñëw ne dañoo bëgg soppi xar kanam TDS, offrir ay services yu innovant, yeesalaat li nga xamante ni mooy jumtukaay liggéeyukaay yi. Du ñu ci yem, dinañ xool ay projets yoo xamante ni tey mën na accompagner liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def. Fexe ba nga xamante ni tey bu ñu nee service innovant, service de base yi nga xamante ni ñoo nekk ci TDS ñu mën koo teg ci kanam. Dafay baax tamit ñu mën a participer ci ay événements wala di togg ay événements, di ko def lu toll ni ay salon, ay forum, ay JPO, ngir xar kanamu TDS nit ñi gën koo xam, ndax am na ñu nga xamante ni ba tey jii soo leen nee luy TDS, xëy na xamuñu lu mu doon.